Don't think ne sax ne dinaa involve si politique Sénégal.
Loolu ban at la? Because injustice with Africa is a long story. Yow sa si ban année, si ban at nga gis ne lii injustice la ba tax nga tax ci répp nii?
Mu ngi dooree in 2020. Maa ngi demoon Sénégal.
4 at ci ginnaaw.
Waaw.
Ok, nga demoon Sénégal.
Ma demoon Sénégal, case yi Adji Sarr bi moo door, ma fekkee ko fa.
Mooy diggante Adji Sarr ak
ak Ousmane Sonko.
Sorry, Sonko, waaw.
Dinaa la ko jégal.
Dama laajte rek léegi.
Diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ma amoon nag i xarit yu bari si nguuri Macky Sall. Ma fekkee nag lu bari. Ma xam ne ñi li ñoo plan nii injustice la. Ma wax si, ma ne li ngeen a def nii, it could turn out to be your downfall. Waaye déglu wuñ ma. I guess to them, ah, benn jigéen la rek ku liiwut dara. Ma advice ati leen, ñu ne ma ne dinañ ko jàpp, dinañ ko tëj te dara du si génn. Foog naa dama ñëw ñibbisi, amut one week si la first attempt bi pour arrest Ousmane Sonko happen. Li xew ñëpp gis nañ ko. Ma door di xeex against them, and I know them. It would have been so much easy say pour support leen because ñoom laa xam. Waaye man suma deret moo nanguwut injustice, te ma xam ne li gaay di accuse nit fen la.
Non.
Ma dem against them.
Noo xamee ne fen la? Lu la leer ne fen la? Ban loo mën a teg suma loxo ne fen la pour ma gëm ne loolu fen la?
Waxtaan yu bari daf daan di happen ci suma kanam.
Ok, waaye No, you don't even need to.
Bugguma tudda i tur see.
Waaye ma laaj la benn benn. Gëm nga ne Ousmane Sonko moo bàyyi ñaari jabaram ak ñi ko garde, moom kenn ci jamono couvre-feu mu dem ci Sweet Beauté? Gëm nga loolu wala loolu tam deal la?
Gëm naa ko.
Ok, bi mu demee, gëm nga ne massage neen ko wala gëmuloo ne massage neen ko?
Gëm naa ne massage na, loolu la fa de uti ji woon.
Ok, kon ana deal bi, fan la nekk? Su fekkee moom moo bàyyi jabaram dem, dampa neen ko, léegi ana deal bi fi foofu noonu?
Ok, c'est man ku mun a dem massage parlour la, dama dee dem massage yi. Waaye ndax su ma demee ñu massage ma, that means ne dama dem pour dem tëddoo jee nit wala def fa lu bon? No, it's my right. Ma am jëkkër, su ma neexee ma decide ne dama bugg a dem massage yi, dem si massage parlour, fay suma xaalis ñu massage ma. It's my constitutional right. As long as yéen a ngee joxe i permits to individuals pour ñuy ubbi this massage parlors, that means it's not illegal. Lu illegalut nag, ku si bugga dem, dem si. Usman Sonko is a human being just like any one of us. Nit la, nit njaay kuy lekk kaani ak xorom. Ñun toppuñ Usman Sonko because of imam lañ koo fal wala pastor. Du kilifa diine, nit la. Bugga naa laa jox exemple, xaw ma ne dama xuus too much ndax ñu nanka nanka, waaye si li nga wax nii, Bill Clinton bi moo nekk président fii la ma fekk America. He's one of the greatest presidents koo xam ne lim liggéey si économie Sénégal, I mean America, kenn weddi wut ko. Danga xas sa boos tey, nga bàyyi liggéey, nga génna dem uti ji, nga ñu jox la liggéey bu ko gën a foor. Économie bi was booming. Problème yi lan la am? Du jigéen. Loolu lu mu am ak liggéey réew mi, te benn tey lim fi def kenn defu ko fi si man li ma fekkee si suma time.
Ok, man.
So Ousmane Sonko, ma yombalal la ko. Nañ wax ne dem na foofu noonu Mu tëddoo Adji Sarr, as long as ñoom ñaar yëpp consent bi is there, du suma yoon. At the end of the day, nañ fi name call each other, waaye ku wéet xam sa borom, xam sa naka boppa.
No.
Ñun duñ ay saint.
Li ma laajte mooy, question bi moo doon ana deal bi. Waaye Bi ma tontoo ba pare, dama dégg ci sa tontu ne Sonko nukka na Adji Sarr, waaye moo tey.
Deal bi. Déedéet, waxuma leen nu ko na ko ba tey.
No, waxuma loolu nga wax de. Dama ne bi ma la laajee, man fi ma la laajee ak fi ma tontoo ba indil ma ne one of the best president ci loo fekkee, Bill Clinton dafa am problème mu jigéen.
Dama laa won rek ne booboo gën a wos luñ accuse Ousmane Sonko dem
lii. I'm trying to make a point out of your answer. Dégg naa li nga wax bu baax. Maanaam man li ma la laaj, ana deal bi? Yow nga tontu ma ci ne nangam nangam, ba jox ma exemple ne faluloo imaam, mooy ne yow yaa ngi ko utal excuse su fekkee ne dem na comme góor la, because si sa answer yaa ngi ma ne dafa lekk xorom, nit la. Nga wëlbate ko indil ma exemple Bill Clinton, which means moom bosam leer na, Bill Clinton moom leer na nañ. So why ma laaj la lii, nga tontu ma lii yëpp, indiwaale lii? Da nga gom ne Sonko dafa daaj waaye violé wul, wala gomuloo ne daaj na?
Li ma laa wax mooy suma opinion laa laa wax.
Wa and I'm asking about your opinion. Yow sa opinion lan la?
Ma yaa maa dégg, ok. Hello?
Waaw, maa ngi laa dégg.
Mu ngi baax?
Waaw.
Ok, baalal ma, koola doon di dugga te maa ngi def do not disturb bi on, xaw ma naka la loolu possible.
Do not Disturb bi danga ko def. Ku insist within 3 minutes dafa dugga. Dinaa la woon noo ko defee ba nga xam ne comme suma bos kenn du dugga. Yow ku la call du dugga, waaye second call bi dafa dugga within 3 minutes. Su callaatee dafa dugga.
Ok, ma continuer rek ndax ma jéem ko, nga wax ma ma change ko garaaw.
Non, yaa ngi cool, dema.
Ok, so see li nga wax dégg naa la. Man li ma laa wax, dama la gën a góoyal lu gën a deep.
Which
Pour wax bi rek ma won la ne kiyaw ma xam nga man Ousmane Sonko ndax def na ndax defut, du man maay wax loolu noonu because fekkewu ma. Man fi ma laa explainer lee mooy ne mu def defut, suma yoon nekku si, as long as the consent is there. Li ma laa wax ne mooy ne mu dem massage parlour ak ñaaka dem massage parlour yépp laa emale, because man damaa dem massage parlour.
Non.
Li ma laa wax ne mooy ne soo ma laajee personal opinion.
Non, tontu woon nga ma lool. Si sa tontu laa bugga nga leeral li ma la laaj ak fi nga mujjee ci yow. Ñett ñeneenti point moo ma drive to the point ne yow góom nga ne def na, because dag ne.
Déedéet, gëmuma.
No, xaaral be si sa tontu yow. Dag ne nit la, daf dee lekk xorom. Ci sa tontu nga ne faluñ imaam te su si conscience amee sa yoon nekku ci. Ci sa tontu nga joxe exemple ne nit mun na di suku-suku aaya te nekk a good président, ndax réew mi gën a rëy ci àddina, one of their best president dafa amoon problème yi tëj tubéyam bi, muy Bill Clinton.
Dëgg la.
So the answer you give, nga indi point si yëpp, daf ma direct ne yow sa point of view mooy Sonko réebut waaye def na, te su defee moo tey. Man loolu laa déggee ci sa wax bi. Is that
Waaw, léegi yow sa conclusion bu ko based on man suma li ma fi ma doon di dem.
No, I'm not.
Léegi déglu naa la. Déedéet, Seex, même ma wax, man doo ma mun a talk into pour force ma ma accept loo xam ne suma mind bi demu fa, egguma fa.
Wallahi, I'm not forcing
Dig ma may ma wax. Déedéet, léegi repeat nga ko ñaari yoon, danga maa may ma tontu.
Waaw, ok, dama daaneel nga tontu. Li ma wax mooy pushuma la to any word, dama la laaj question nga.
Dégg naa question bi bu baax, repeat nga ko ñaari yoon. Soo ma mayee rek ma tontu la benn benn.
Nga dem. Léegi li ma wax mooy lii nga miin wala miinuloo lii rek ñu continuer.
Déedéet, man lu ma doon nangu mooy nga jox ma sa explanation ba pare nga ne man danga maa tënka si lii nga miin ndax nii nu yes or no question, duma ko tontu.
Nangul naa la loolu.
Danga ma may ma tontu la si li nga ma laaj. Seex, man la ne Ousmane Sonko
Bu sell bi.
Bu sella bi. Su moo dem, su fekkee ne moo dem lii te accept na ne dem na fa. Nangul naa ko ne du change benn put suma opinion man ci li ma feel si moom, because du crime lim def. Ñaareel gi, su fekkee ne massage nañ ko, gisuma si crime, suma yoon nekku si.
Dëgg la.
Ñetteel gi mooy su fekkee ne laal na ko ndax laalu ko, suma yoon nekku si, as long as ne the consent is there. Waaye si soo ñoo ma laajee si suma opinion, dafa mel ni ki loolu nga bëgg a xam. Man ma ne Ousmane Sonko tëddoo wut Adji Sarr.
Ok, léegi bu point boobu.
Waaye man nag duma jël baakaar yi kenn, duma jëlal baakaar kenn si loo xam ne fekkewu ma ko. So yow doo ma mun a wax loo ne man ma ne Ousmane Sonko moo tëddoo.
No, that's very
Dama la jox exemple.
Tontu bi leer na, même ma ñëw si beneen question.
ci Président ak yéen ñàkk a fayda.
No, that's fine.
Tëddoo li ñàkk a fayda, li ñàkk a fayda, li dem, li ngeen ñàkk a fayda.
No, gëm naa la.
Ba eega ne Ousmane Sonko ngeen pare koo jooj si loo xam ne everybody si ku koo jooj mu ngi koo def.
No. No, that's fine.
Te nañ dem fii nii.
No, xaaral.
Barki Dembo Njaay am na ñu bari ñu fi xaraboon Ousmane Sonko, yéey ko yaabi ko si Adji Sarr. Te gis nañ ne ñu ngi biiral i doom xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi koo bañ.
Non, dinañ ñëw ci loolu. May ma ma laaj la nga tontu ma, please. Thank you. Li ma wax mooy point bi leer na. Léegi morally, as a leader koo xam ne den yaakaar pan africaniste ci yow, as a leader ku bëgg a change a democratic nation bu mel ni Sénégal, morally, léegi you have respond very well when it comes to law. Léegi morally, is it right ci jamono bi nit yi di dee for COVID-19, ñëpp gis disaster am ci àddina, is it right morally a House of Representative deputy national plus a mayor bàyyi ñaari jabar, bàyyi bodyguard am, use doole biñ ko may en tant que député, dem for a service? I'm not talking about Dampulu, I'm not talking about Tedo, I'm not talking about rape. Morally, yow da nga d'accord ci loolu wala d'accorduloo?
What's your definition of morally?
No, ci when it comes to morals, ne lii jaadu na, xam nga dina am loo xam ne constitution may na la ko, waaye sa morals du la ko may. Lu ci mel ni caisse noire, constitutionnel dafa dagan Sénégal. Ousmane Sonko mu ne moral la mayut ko ko, moom bëggut ko, daf ko delete. That's what I mean morally.
Lu nit moom, lu nguur moom, nit moomu ko. Bu ko boolee personal life nit.
No, it's not about personal.
Du good example.
No, no, no.
Caisse noire, morally, loolu nguur a ko, réew a ko moom.
Then you don't get the question. I'm not talking about personal issue. I'm talking about a House of Representative. Kooku du personal. Maa ngi la wax député bu war a teewal askan bi. Ndax war na ko ci lu xel mun a nangu, jamono bi nit yi di dee, ñëpp war a toog seen kër, mu jëfandikoo dooleem en tant que député, because permit bi moo ko may mu génn te kenn du ko stop, mu dem di defi service. Let's say dafa jëndi mbuuru, dafa jëndi football. Ndax yow morally d'accord nga ci loolu wala da nga
Morally, lim def ci personal life am, nekkut on the clock pour liggéey, mu decide pour dem, feel like ne yaramam def si yéeg dara loo xam ne daf ko war a dem massage ji, looloo ko dindi. Loolu personal business am la.
The question has nothing
Waaye dinaa la wax morally ne morally Ousmane Sonko moo feeñ because moom lañ toppa.
No, yaa ngi, no, waxuma.
Morally.
Moo nëbbu. This is Not the question.
Morally.
Mrs., let me remind you the question.
Morally, Macky Sall ang doon di def lu gën a pire loolu noonu morally.
About Macky Sall here.
You telling me somebody koo xam ne nekkutoon president at that time.
No, li ma
ñu ko toppa.
Suma question.
Ba off the clock, lum dem defi ji si middle of the night.
No, suma question.
Amul dara pour def ak liggéeyam.
No, suma question.
Nga ne you want to tell me you are going to judge that person based on moral issues?
No, suma question. Suma question dafa mel ni dégguloo.
Who are you?
We are not
Waa lii, waxuma la yow personally.
I know.
Yow xam naa ne dag maa laajte maa laa lii. So when I direct the question to you, it doesn't mean I'm responding to you in person, But I'm responding to all those hypocrites yoo xam ne ñu ngi def lu gën a pire.
I know. Waa, doo ma may ma laaj la question nga tontu ma, please? Thank you. Suma question.
Waaye yow nag see amana nañ waxante dëgg. Danga ma dee laaj, waaye dama dee feel like ne suma answer bi rek danga ma dee dog, doo ma dee may ma answer ba jeex ba daaneel.
Because I'm not satisfied with your answer, I have to cut you off.
Gis naa loolu. Yow dafa mel ni ki soo kontaanutee si li ma wax, su nekkutee di go well for you, danga ma dee bugg a break nga dog.
Dama la dee déglu, waaye yow danga dee tontu bi bugg a dem foo xam ne man laajtewuma loolu. Yaa fi tudda Macky Sall, laajuma Macky Sall.
Déedéet, ku tudda Sonko doo mën a tudda Sonko bàyyi Macky Sall.
Man tudduma sax Sonko. Léegi suma question, xaaral ma remind la ko. Waxuma ko dampulu, tudduma damp. Dama ne, ndax yow, when it comes to moral, sa xel nangu na député Assemblée nationale boo xam ne liggéey pare na, demut liggéey de, for the service of the people, waaye mu jëfandikoo doole bu ko Assemblée nationale jox ba am permit mun a dem ci guddi gi, mu dem di def service si boppam? Ndax yow morally nangu? Tudduma Sonko, tudduma dampulu, tudduma massage. Morally, ndax lii nangu nga ko, yes or no? Wala nga explainal ma, lii rek laa la laaj.
Nangu naa ko as long as nekkul ci club bi di liggéey, du waxtu heure liggéey. Xam nga lu tax ma gën koo dëgëral? Morally, Sonko lañ toppa. Morally, man time couvre-feu bi maa ngi woon Sénégal. Morally, waaye ñu ngi aaye baadoola gi pour ñu génn dem doxi seen soxla si over a nonsense couvre-feu bi gars yi doon di def noonu. Morally, man ñu ngi ma doon di jox permit, may mun a génn di dox suma soxla, di dem i restaurant, di dem fu ma neex, di seet ji ku ma neex after couvre-feu bi jeex. Morally, ñu ko doon di def si nguuri Macky Sall lañ nekkoon. Morally, they were going out there di def lu leen neex. Let's talk about morals. Morally, ñu ngi sàcc xaalis si nguur gi di ko jox i caga, astafurlah, jigéen la, so I would be nice, di ko jox jigéen yoo xam ne deserve ko. Morally, ñu ngi tëj nit ñi at that time di complot pour nu ñoo tuumalee benn waay boo xam ne jéem nañ lu nekk, munuñ si moom dara, ñu sosal ko. Morally, just because he decided to get up at night.
Ba léegi yaa ngi answer suma question bi.
Waaw. Just because he decided to get up at night. Soo ma laajee what's the decision lim def, ndax jaadu woon na, ndax right woon na, ma ne leen no, he made a mistake, warutoon a dem.
Thank you.
Waaye morally, No, soo ne ma moral, he didn't do anything wrong because he did it at his own personal time.
I love that answer. Man, fan la mistake?
Now morally, doomi ministre yi ak borom alal yi during that time ñu ngi génna di dem si di tasee si place yi di use i drugs ba dee di si am te waruñu woon a génna. Morally, say what is wrong during that time is so big, it's so much that ne say Sonko mi dem si massage parlour mooy the least, mooy the least we should worry about. Morally, at that time ñu ngi sàcca xaalis yoo xam ne dañ ko doon di yónnee in the name of ne COVID-19 moo doon di go on, ñu ko séedoo wante. Those are the things we should have been discussing at that time, di wax ne jënd nañ si saaku maalo yoo xam ne ak diwlin pour dimbale askan gi, baadoola gi. Morally, ñu ngi koo jox ñoo xam ne ñoo leen saf, seen jeeg yee, seen caga yi, seen mbokka yi, while the rest of the community suffer. Those are the moral issues we should have been discussing at that time.
And you are still answering my question, right?
I can go on for 1 hour.
Pour answer benn simple question.
Pour wax la morally what is going wrong. Ne ñàkk a fayda passé wut nga am lu ne pire loo xam ne we were dealing with, nga decided to focus on what Sonko mi dem beauty to a spa.
Non, xam nga, soo gisee su ma la laajtee, sometimes ma la dee dog, dafa mel ni doo dee understand suma koy. I don't ask about morally rek. Dama indi benn particular situation, ma laaj la ci moral. Soo ma tontoon foofu, romb neen stage bi ba dem, waaye yaa ngee dem rek ci moral. And the question was not just moral. I ask a situation. Situation ba ma laaj la ci moral, soo ma ci tontoon, passé neen ko, dem neen.
Lii laa la bëgg a tontoo.
And I accept that. Léegi ma laaj la, Pastef, lan mooy Pastef? Fan la jógee? Pastef, dama xëy rek dégg ko. Man ci olof laa ko xam. Pastef mooy determination, Pastef mooy commitment. Waaye parti Pastef bi Ousmane Sonko jiite, Yéen ngeen nekk ci gëm ko, bugga ko. Luy loolu? What is the ideology? Lan mooy Pastef? Luy Pastef? Pour nga wax ma, man mi xamut ne lii mooy Pastef.
Chairman, xam naa you are very mistaken. Man duma Pastef.
Ok.
Let's be clear on that. You keep associating me with Pastef.
Ok, kon bokkuloo Pastef, yow lan nga ci Sonko?
Man duma Pastef. Man ku benn doomi Adama rek laa, ku gis injustice boo xam ne gis naa ne jaaduwut, may ko xeex. Waaye soo ma laajee lu indi Pastef, man ku mun a gestu la, mun naa laa wax tuuti si suma xalaat man, because bokkuma Pastef.
Ok, non, comme bokkuloo Pastef, duma ci bugg a sori. Léegi ma laaj la. Cheikh Yérim Seck, journaliste la, daf doon wax xalaatam ci réew mi. Ñu jàpp ko, téye ko 2 fan. Noo gisee loolu? Comme yow injustice rek ngay xeex. Luy sa gis-gis ci loolu?
Jërëjëf. Gis nga, kaay ma wax la dara see. Tay maa ngi gis ñu bari ñuy coow Cheikh Yérim, jàpp nañ kii, jàpp nañ kale, jàpp nañ kale. I'm against injustice. Waaye injustice tamit, verbal abuse is a form of injustice. Ñii nii ñu ngi nekk si journalist, this so-called fake journalist or so-called journalist yoo xam ne tekki wuñ dara lu dul seen poos. All they care about is supporting agendas ñoo xam ne nit ñooñu noonu dañ leen fay. Ñooñu duma leen consider journalist. Duñ i journalist under my eyes. They will never be journalists to me.
Ok, kon su ma la
Nga fay nit ki, nit ki ñu fay la, déet, bu ma dog, may ma ma daaneel question bi. Tontonguma la, damaa develop, damaa develop, dinaa ñëw si sa question.
I will allow you to develop. Su ma la déggee ci tontu bi nga tontu, mooy liñ jàpp Cheikh Yérim Seck àndoo ci.
Eggaguma si de. Dinaa develop ba egga si answer bi.
Wax nga loolu.
Dama ne, verbal abuse tamit dafa am. It's a form of injustice.
But let's concentrate on Cheikh Yérim.
Verbal abuse meaning ne just because you are given a platform, doo toog si télé yi, si radio yi, fuñ la ibil ngay duul di fen.
Let's just limit Answer. Let's just limit the answer on Cheikh Yérim's case. That's my question, please. Laajuma leneen, mbiri Cheikh Yérim képp laa laaj.
Mbiri Cheikh Yérim laa laa tontu de, danga ma mayul rek ma daane.
Loolu rek ma understand, because suma xel neexul. Bul ma lecco, tontu ma ci mbiri Cheikh Yérim képp, ñu em ci loolu. Another question will come. Liñ ko jàppa ci wax xalaatam ci réew mi, lu ciy sa gis-gis yow?
Lan lañ ko jàppee?
Dafa am émission ak Maimouna Ndour Faye. Ci ëllëg si, ñu ñëw indil ko convocation këram, na ko uyu sil, jox ko date and time. Mu dem uyu ji. Ñu def ko garde à vue. In French word, mooy dañ la teg benn place pour di la xool. Mu toog fa 2 fan, ñetteel ba mu jàkkaarloog procureur. Ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ba léegi Cheikh Yérim Seck, procureur autosaisirul ne jàppal leen ma diw. Waxuñ ko ne diw moo la porter plainte, ba tey loolu amut. In this particular situation, yow lu ciy sa jàngat ak sa gis-gis?
Ok, see, xam nga lan la? Let's be fair to each other. Yow soo ma laajte question, doo ma dee laajte a straight question. Danga ma dee laajte question nga develop luñ ko def yëpp, yëpp, yëpp. Man su ma laa tontu nga bëgg ma tontu la si yes or no, duma ko def.
I don't ask yes or no. I just ask you lu si sa point of view.
Léegi su ma develop, bu ma dee dog, dang dee jël sa time pour ask ma the question, te dama dee jël sa time pour déglu la. Waaye saa yu ma dooree di la tontu, su la tontu bi arrangé wutee rek, danga ko dee dog si saas. Loolu laa gis. Waaye nangul naa la ko, waaye tamit guess what? Dinga ma nangul suma answer de. Doo ma mën a laajte question nga ne ñu move on that quick. I will tell you again.
Okay.
Do you believe in Do you believe in defamation of character?
Yes or no? This question Yes, I do.
Thank you. Do you believe ne su la nit diffamé, fenal la loo defut, mun nga koo porter plainte ou mun nga koo oo yoon?
Nangu naa loolu.
Thank you. So if say kii nii, naka la tudd sax, Cheikh Yérim fenalee nit ki, ku munti di fenal am na right pour porter ko plainte.
Su fekkee ne mu ne am na evidence am, mu dem munut a wone that evidence boo xam ne loolu la taxaw wax ne am na ko, that person, they have the right pour loi bi teg ko loxo. You cannot just go out there just because in the name of a so-called journalist, you have a platform to speak, ngay nekk di defame, di wax lu amut. It's not right. It's a form of abuse. Te loolu la bëgg nga xam. Waaye man nag dama jaaxle torop, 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 torop. Now soo ma askee personally, do I think ne war nañ koo téye? I would say no, jaru ko. He is nobody. Jarul sa yaaxa der bañ ko téye. Safara taakut, loxo tàccuwut, dara xewut. Te dina fa doon di nëb. Su fekkee ne toon ne justice amut Sénégal, ñi ñu fa nekk nii. Let's go back time yi Macky Sall. Lu xewoon barki Dembo Njaay, kañ la boor set ba ñoo gis ñii ni problème yi ñoom Sonko yi? Barki Dembo Njaay ñu ngi téye nit ñi left, right and center, ñoo xam ne defuñ dara. You know what they were guilty of? Supporting Ousmane Sonko. Kan moo leen wax dara? Defal nga leen live, nga leen lu tax injustice bi ñu ngi téye nii dafa bari, waruñ leen a téye. No, nobody speak up si yéen. They were doing it open, blank and center, ñëpp di ko gis point blank. I doom di dee, nobody speak up. Ana Cheikh Yérim Den, the so-called great journalist boo xam ne he is so-called well known? He was supporting them. Tey now when the tables turn around, because ñoom loi boobu noonu ñu set up on noonu pour téye ñoom Sonko, loi boobu noonu sansee guñ ko. The same loi bi gars yi fixaloon ñoom Pastef, loi boobu noonu moo leen nekk di téye. This téye yi ni ñu leen a téye nii, it had nothing to do with Diomaye, President Diomaye Faye. It has nothing to do with Ousmane Sonko. It's their own laws yoo xam ne ñoom ñoo ko tegaloon waa Pastef yi ak opposition bi. Looloo nekk di leen hunt down right now. Let them deal with it. Now, if you ask me personally, do I believe in it? No, because jaruñ ko. But guess what? Until time dem ba government bi set up, ñoom Ousmane Sonko take over house bi, suñ ko take over, ñu door a mun a set up seen own loi, mun a change up what they need to change up. For God's sake, they've only been there 6 months. Dara sanse ngu fi. Let them give them a break. Say, and I will give you an example. Dama tay, and I feel so amused by these so-called people that are now against ñoom Ousmane Sonko. You think it's that easy pour nga develop a réew in 6 months? Then yow xamuloo dara si économie, yow xamuloo dara luy roon si réew, especially nga doona nguur goo xam ne sàcc nañ alal gi yëpp, yóbbu nañ yëpp, the biggest corruption ever in the history of Senegal. And you mean to tell me that you expect change in 6 months? You must be joking. Demal nga learn economy. Fii nii, I will give you another example. Fii la kii toog, Bill Clinton, mu defal économie bi. Bi mu génnee, kan moo toog? George Bush Junior. Bi mu toogee, mu door di Iraqi war pour jekkali li papaam dooroon. George Bush Senior, koo xam ne Bill Clinton la ko doona, mu door di Gulf War. Bill Clinton ñëw stop war bi. George Bush ñëw, Junior ñëw, mu door di Iraqi war, Afghanistan war. Économie bi Bill Clinton defaroon, muy yaaxa ko yëpp completely to the ground. Mooy suñ first recession buñ dem. Ñu jógee si recession boobu noonu, nit ñi tàyyi si George Bush ak nu mu yaaxee économie bi. Ñu ne we wanted a change. Who did they bring? Obama. Expectations yi high, change is on the way. Nit ñi kontaan. Disappointment happen. Xam nga lu tax? Économie bu bon la doona. Économie bu bon soo ko doonee, dafa jël time pour nga rebuild that economy. Now we're gonna have to be patient. It's not gonna happen overnight because of li xew. But guess what? It will get better with time. And I believe that. See, ma tegal la si lan. Obama second term am bi, si la nit ñi dooroon di gis change, si la économie dooroon di tane. Kan moo ko doona? Donald Trump. Donald Trump lan la def? Yaaxa économie bi.
Bim ko yaaxee, xam nga moom naka la ko fajee? Jël xaalis gi di ko wanteel, di may nit ñi. Si la lii bi door muy may nit ñi xaalis, unemployment bi takar naa si bari. Comme lan? Muy may xaalis, di may xaalis, di draw si économie réew bi. Loolu la Biden doona. Loolu tax ñu nekk si problème yu nekk nii. And guess what? The same thing. Gis nga nu Sénégalais yi expected, I see Obama bi moo doona ak ñoom Sonko. Right now expectation si dina wàññeeku because luñ doona la. Waaye ñi ma gis nii du ñuy sàccakat, ñuy liggéey réew bi la, ñu buggañ réew bi lañ, ñu doylu lañ. Di nga sooy jox nit réew nga naan ne borom xaalis lii janti la ngum xaalelam bi naka la ko amee, ndax am na ko illegal, di legal way, ndax si sàccalam ko amee, ndax si naka la ko amee. Soo jox nit réew, jox ko ku doylu, ku màndu. Te gis naa loolu noonu si ñi. So far so good. First time in history African president dem réew, ñu jox ko fa xaalis, mu ñëw mu announce ne may nañ lii nii. Xam nga luñ daan di dégga, may nañ ma lii. Yoo yaay kan? Bi nga nekkutoon président, kan moo la may dara? Loo tekki woon? African presidents nga dee gis ñuy dugga si réew, ñuy balaa ñoo jël réew bi amuñ dara, ñu toog su ñooy compter milliardaires yi réew bi, the most richest people si réew, ñuy leen a compter number one. America fii doo gis benn président sooy compter ñu am alal ngay leen see boole. It would never happen. Musuta am. Ku toog barki démba, ñiiroo bee ŋaaño bi ngeen ko ŋañi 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 ŋañi. One year sax tooganguñ ko, house bi sax teguñ over ko. They don't even have the majority, amanguñ ko si house bi. Ji nga nit nag soo ko yaakaaree ba jox ko njiit, da koy dimbale lu koy accompagne. And I suggest ne this October elections yu ñëw, no, November elections yu ñëw nii, na ku génna, ku nekk génna du raw li ngeen defoon si presidential election bi, ngeen dem votale ji ñoom Ousmane Sonko, waa Pastef, ndax ñu mun a liggéey luñ yaakaar si ñoom. Now come 5 years, su fekkee ne liggéey wuñ, gisu leen any changes, then you have the right ngeen votal keneen ku leen neex. Loolu agree naa si. If I see that ne de injustice gi nekkuñ di liggéey, I would be the first person kuy dellu si waati si life Cheikh Ahmad Cissé bi nii, go against them. But right now it's too premature pour ñuy wax ne dañuy xalab ñoo xam ne barki démboo njaay lañ toog, te si luñ toog ñëpp xam nañ luñ doona lan la. Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf ci tontu bi.
Jërëjëf.
So
You welcome, you welcome.
Li ma la laajoon ci Cheikh Yérim Seck.
Xaaral ma naan ndox.
Tontu bu simple bi ma la laajoon ci Cheikh Yérim Seck moom nga jël 5 hours nii.
Baal ma.
Ok, léegi Ousmane Sonko mu ne réew bu am démocratie ak développement, opposition bi by right moo war a jël House of Rep bi, Assemblée nationale. Mu ne opposant yi ñoo ko war a jël, moom moo ko wax. Léegi do you think den war a jëfandikoo waxi Ousmane Sonko bi élection yii di ñëw bu ñu wooteel Pastef, ndax moo ko wax te man dama gëm ne Sonko du fen, parce que nit ku xaw ma keneen de, waaye man moom Sonko ma gën. Comme toog na nag jàkkaarloog askan bi ak mbaxanaam bu jekk ak specsam. Léegi ma laa laaj yow, lan ngay digal askan bi ñu def li Sonko wax, jël house bi xañ ko Pastef, wala ñu wéy di Sonko li mu wax du dëgga, jox ko house bi? Yow ban gis-gis nga am ci waxi Sonko boobu?
Ok, waxi Sonko boobu lu mu wax noonu, in a normal government dinaa si doon di d'accord. Waaye su fekkee ne yaa ngi am opposition boo xam ne dëkk bi dem down, dellu ginnaaw, Pour ñi bañ a réussir, looloo leen gënal. Danaa seet dat ne génna leen, ngeen support, ngeen vote pour ñii nii dem kanam, ñoom si pour Pastef. Pour ñu fi toog.
Non, Sonko dafa wax ne loolu su amee ci la waxtaan di am, waaye jël nit jox ko nguur.
Dégg naa li Sonko wax, déglu naa ba mu ko wax.
Yëkkatiwaat Assemblée nationale jox ko ko, mu ne wóorut. That was his reason. Does he make sense?
He makes sense si nguuri Macky Sall, make na sense.
Ok, yow lan mooy sa proof and evidence boo mun a teg suma loxo ne ku mel ni Khalifa Ababacar Sall, Amadou Ba, Lat Diop, Barthélémy
Kuy Lat Diop? Ah.
Opposition bii nii yëpp seen itte mooy Sénégal nasax daanu. Luy sa proof ci loolu?
Loolu lañ wone, loolu lañ nekk di wone, because already ñëwuñ rek ne na opposition bi tas, xaw ma na house bi tas. Dañ leen jox chance, gis nañ liñ faa gis ba pare. Let me tell you something, any reasonable person ku foog ne ñu mel ni ki Ikura Maki they belong fan la decision making yi di happening, mbañ gàcce yi fan lañ dee décider pour lu waay réew, nga accept façon nit yooyu noonu war nañoo toog, wala i jeeg yoo xam ne nekkuñ dara di défilé si biir house bi, nga wax ma ne those people belong there, then nga xam ne ñii, these people are joking.
No,
Man ma ne si nguur gu normal it's okay. Te in this nguur boo xam ne pare nañ pour liggéey, jox leen that power, ñu am that power in the house pour ñu kenn bu leen mun a gàllankoor, ñu mun a liggéey liñ bugg a liggéey pour luñ éene Sénégal. Waaye opposition bi ma gis nii nga xam ne instead of parti bu door barki démba dooraguñ sax ñu leen a xeex.
According to what you say,
Ñi pare opposition bi mooy ñu buggul réew bi.
No.
Mooy opposition boo xam ne dañ bugg a pour réew bi sànka. All they see is they wanted this government. Pare wuñ leen pour accompagner leen de, dañ bugg a pour ñu sink, ñu fail. Jaral na leen ñoom ñu lekk day, waaye na opposition bi daanu rek, na ñëpp daanu. Ene wuñ, bugguñ Sénégal, ene wuñ leen dara.
According to what you